Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, bésu Sëriñ El Hadji Falilu Mbàkke Kazu Rajab, tey ji lañu koy màggal. Tey ji nag dëkk bi fees dell, fu ci nekk nag taalibe baw fa ngir fàttaliku ci Sëriñ El Hadji Falilu Mbàkke, nekkoon fi ñaareelu xalifa général des mourides. Kan moo doon Sëriñ El Hadji Falilu Mbàkke? Maam Cheikh Mbaye danañu defal ab nataalam ci biir jotaay ak xibaar yi. Ay jotaay ak xumbeel yu bëri ñu di ko amal niki jamono ji nag, bokk na ca rek turandoo Sëriñ Fallou yi ña nga daje rek ca buntu kër Sëriñ Fallou ga ngir rek di fa dagg ay rëseek dajale seenu ko mbooloo. Lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba ak lépp lu aju na ca, danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Exposition boo xam ne dañ koo def ngir rek gën a xamle mbiri Serigne Touba Seexul Xadim, rawatina Serigne El Hadji Falilu Mbàkke, ñu di ko amal. Ñi koy taxaw nag daanaka diir altine ba tey ñi ngi fii. Lu jëm ci wàllu exposé ba ak nataal yi ñu fa jot a def ak mbind ya, Moustapha Ndiaye dem na fa jokkoo ak ñenn ci kilifa yi, seen ay kàddu danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Dem ak dikk bi doon lu gàllankoor ci lenn ci xàll yi nekk ci biir dëkk bi. Lay sabab si rek mooy ñenn ci dawal ko oto yi ñoo yokk seen ay paas diggante Mbàkke Touba. Modou Kane, Moustapha Ndiaye, ku ci ne am na fu mu ca gëstu. Incha Allah dana ci dikk gën ko yaatal. Yeneen ci ay yëngu yu jëm na ci wàll woole danañ ko gën a yaatal. Mbokk yi, lii daanaka mooy li gën a fës ci xibaar yi. Li gën a fës ci yéenekaay moo ko nar a këmbal ne suti indi kenn ci faram fàcc gi, ndeem soob na sunu Borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi, rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey ji la aljuma, 17 fan ci weeru tubaab di février atum 2023, dëppoo ak 26 fan ci weeru wolof di rajab wala ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi daanaka benn ponk la niñ leen ko xewoon. Tey di bésu Kazu Rajab, di bés bi ñu fàttali ko feeñuk jamono Serigne El Hadji Falilou Mbacké, nekkoon fi ñaareelu xalifa général des mourides. Kan moo doon Serigne El Hadji Falilou Mbacké? Nataalam ak Maam Cheikh Mbaye.
Jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu, yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Sëriñ Fallou Mbacke ibnu Seexul Xadim ak Soxna Awa Bousso mi bokk ak Sëriñ Afiya Bousso nday ak baay, di doomi Sëriñ Bousso be mi bokk ak Soxna Jaara Bousso nday ak baay. Tey mooy tolloog bis bi mu gane woon àdduna ci guddik 27 ci weeru rajab, ñu ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal.
1888 la gane àdduna ca Daaru Salaam.
Sëriñ Touba moo joxe aw turam, Sëriñ Bousso be moo ko tudd, Sëriñ Touba moo ko dalal Alquranul Karim, Sëriñ Dam Abdourahman Lo moo ko mottalil am jàngam, Maam Cerno Ibrahima Fati moo ko jàngal xam-xam ak Sëriñ Mam Mor Jaara ak Sëriñ Mbàkke Bousso. Jàngee na lu bari itam ca Gànnaar. Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul moo ko yar, nekkoon na ak moom ca Gànnaar ak ca Ceyeen Jolof. Foofee sax fa la jaaye sëriñ bi ak njureelam, jënde ko ak taalibe, sëriñ bi nangul ko ko, mu jébbal ko boppam.
Maama sa bali jël na ndam la, Bambani Fallu laay fallum Yàlla, ala ci Mbàkke bu soy ni jaayam, Bamba di baayam, Fallilu di yaaram, yaa jara way, yaa jara joxi daaya.
Ci atum 1913 la sanc Ndindi ci ndigalul sëriñ bi. Ginnaaw bi sanc na ay dëkk yu bari fu ci mel ni Madina Mbobo ci atum 1932 ak Touba Mérina 1948, Aliya 1950, Touba Bogo 1962 ak yeneen dëkk yu takku. Sëriñ Fàllu Mbàkke boroom xam-xam la woon, ragal Yàlla lool, lewet lool, woyof lool, xajoo ñépp, daan faj ajo yi ci saahir ak ci baatin, bëgg Sëriñ Touba lool ak kuk njabootam.
Liggéeykat la woon, daan na bay di jox sëriñ bi, di ko boole akub kaamilub alquranul karim. Saa yu mbay mi noppee, bindal na Sëriñ Touba waajuram lu tolloo ak 40 kaamil. 1928 la demoon aji Màkka, mottali Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul yéeneem.
Añ na fa Makka ba sànni jamra, foon doj wa dem Arafa, dellu umra, dem na Safa, dem Masama, dalli fa taxaw makaama, dem na langale fa Seex Fallu.
1932 bi Sëriñ Muudu Moustapha di tàmbali jumaa ji, Sëriñ Fàllu Mbàkke moo yoroon carrière bi, doj wi ci njëkk a dem moo ko andi. Ci atum 1945 la wuutu Sëriñ Muudu Moustapha Mbàkke ci boppu njabootu Sëriñ Touba gi, nekk ñaareelu xalifa
Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
1947 la tàmbaliwaat liggéeyub jumaa ji ginnaaw ba fi màggam ja Cheikh Moustapha Mbacke bàyyi ko. Ci atum 1947 it la woote màggalu Touba ci dëkk bi, ñépp di ko màggal si. Serigne Fallou moo àggale jumaa ji ba ni mu ko tijjee, def na ci li tolloog 667 millions 647 mille 388 ci suñu xaalis. Ci atum 1963 la ubbi jumaa ji, nekkoon imam ci julli àjjuma yi ba ni mu fi bàyyi ko. Moo sos jàngukaay bi nekk ci jumaa ji, tuddee ko Daarul Maarif al Islamiya. Moo natt dëkk bi, andi fi ndox, andi fi courant, xëcc raay bi ba ci gaar bu ndaw, ubbi marché Ocass, tabax miiru armeel yi, daan def ab million ci at mu jot ci jumaay Ndakaaru ji di Grande Mosquée de Dakar diirub li ñu koy tabax.
Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke, sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu.
Sëriñ Fàllu Mbàkke moo doon màggalal boppam Kazu Rajab, di fanaan Daaru Salaam, bu xëyee ñëw kër Sëriñ Afiya Ñang mi mu bokkal ndey. Ci atum 1963 la ko tàmbali ba ni mu fi bàyyi ko. Xalifaam bu njëkk di Sëriñ Moodu Busa Jeng woyal ko ab diir, daldi woote màggal gi ci atum 1970 wala ci atum 1971. Ci atum 1968 la Sëriñ Fàllu Mbàkke wàcc ab liggéey, ñu denc ko ci Touba ci penku sëriñ bi. Yàlla nanu ko Yàlla dollee fayal te taas nu ci barkeem.
Fallilu di yaaram, yaa jara way, yaa jara joxi daaya.
Loolu doon nataal bu maam Cheikh Mbaye moo ñu ko doon defal ngir gën ñoo xam lekk kii ñi fàttali ko niki tey di Sëriñ El Hadji Fallilou Mbacke, nekkoon ñaareelu xalifa général des Mourides. Jamono ji nag mboolo yi fu ne lanu bawoo ngir rek ñëw màggal si. Bokk na ca turandoo Serigne Fallou yi ña nga ca buntu kër Serigne Fallou ga. Foofee nag ña nga fay amal lu jëm ci wàllu ko dagg ay reçu que ñoom seen ngir rek xam mbooloo mi nu mu toll. Lu jëm ci wàllu ko liggéey ba, kenn ci jëwriñ yi la nga xam ne kon jot na ko caa fésal, ñu teelu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Omar Ndiaye, mais dama fay représenté sama mag bu ñuy wax Fallou Ndiaye Dendey. Reçu yi pour turandooy Serigne Fallou la, maanaam ay année avant 2023 1500 lañ ko daan def, mais Serigne Alaaji Bara bi nga toogee xalifa la ne xalaat na ne maanaam Serigne Fallou war naa dépassé 1500, ba tax na mu ne reçu yi ku ko yokk yokk, moo waral léegi ñu def ko année 3000 francs ci reçu yi. Waa bureau bi pour turandooy Serigne Fallou la quoi. Boo xoolee maanaam ci taf bi ñu ci def daayira Xadaayul Fadaayil, muy daayira turandoo Serigne Fallou yi. Képp koo xam ne gis nga ko mu toog ci taabal ji rek, daanaka jëru nga koy laaj naan ko tur wi, ñëpp Fallou lañ tudd. Maanaam boo gisee ñun ñi toog nii, maanaam ay ticket la ñuy dagg quoi pour reçu yi ak membre yi quoi, mais lépp sëñ bi lañ ci war a jébalaat. Fi ne suñ liggéey nii ba noppi, am na benn siyaara général bu ñuy war a def Ndindi après Kori. Bu boobaa li nga xam te maam moom lañ liggéey fii ci taabal ji ak kullu Fallou bu nekk ci région bi la ñuy dem war a jébal daayira bi sëñ Alaaji sa ndeysaan xalifa général di Sëriñ Fallou. Waaw, ñaan yi jël ñaan yi ku ñuy wax Soxna Mbenn moom Sëriñ Fallou moom moo ko daan joxe. Ñaan yi pour ñaanu Sëriñ Fallou la daal xob yi. Waaw, dañ koy takkal xale yi, maanaam koo gis mu takk ko rek, comme ni ma wax sëñ bi fii doon wecceeku léegi rek, koo gis mu takk ko rek daanaka jëru nga koy laaj noo tudd, Sëriñ Fallou la tudd waaw.
Fallou Ñang, sëñ Fallou Ñang, sëñ Fallou moom day Fallou dam doon wax maam maay Sénégal, mais mooy Sénégal. Ñi tudd sëñ Fallou ak ñi ko tudd daanaka ñëpp a ci am Pastef. Lii nag day daayira boo xam ne dañ ko taxawal ngir turandoo Sëriñ Fallou yi nga xam ne seen wajur yéen tuddeel sëñ Fallou, ñu am pas-pas ak taxawal di liggéeyal Sëriñ Fallou ci anam bu nekk nag. Anam bu sëriñ bi bëggee rek ña nga ci taxaw guddeeg bëccëg. Màggal gi depuis sëñ Modou ba léegi daanaka turandoo yi dañ ci am doole lool. Moom daal macha Allah, kenn ku ci nekk da nga war a doon sa militaire bopp ci waar wi, di soññ sa bopp.
Ndax nit ki bu la tuddee, bu la warlulee nag, boo ma tuddee doom, maa la gàddul suur ndeyam ak baayam àjjana, kooku kenn amul payam. Kon nag la ci am solo mooy am Pastef ak góorgóorlu rek, fas yéene suñu jëf ci sëriñ bi nangu ko.
Loolu doon ca turandooy Serigne Fallou yi ak taxawaay bu ña ngi ko cay amal ci wàllu ko mbindu ma ak lépp lu aju na ci wàllu ko wàññi ba ña ngi ko cay def ak daggum reçu ya. Ba tey ci leneen loo xam ne ko ci màggal gi, nee nañ altine ba léegi ñu ngi fi exposition bu dañu koy amal, mu doon ay nataal ki mbind yoo xam ne kon dañu koy gaaral ngir rek gën a xamle yoon wi ak Serigne El Hadji Falilou Mbacké, lépp lu aju na ca mu doon ay nataal yu Moustapha Ndiaye def na fop doxantu gisee rek ak lenn ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo fa taxaw doon amal liggéey bi. Ramatulaay Dramé bokk na ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo ko jiite, moom nag ma nga doon leeral lu jëm ci wàll ka loolee nga xam ne moom moo di lanu fa jot a gaaral doon exposition ba lam ca leeral ñu teewlu ko.
Lépp loo bëgg rek, ndax boobu Sëñ Fallou gisul leen rek ñu yeggali jumaa ji, ndax magam bi Sëñ Modou Moustapha moo ko tàmbalee woon. Gannaaw bi mu laa ko Sëñ Fallou tamit moo yeggali li nga xam ne tamit moo di liggéey bi. Moo tax Sëñ Fallou képp ku mu gisaa rek koo xam ne rek bëgg koo jàppale ci liggéey bi, da koy daal da koy jël teg ko ci boppam. Moo tax ku ne Senghor rek da ngay wax Sëñ Fallou. Kon mën nee na wax ne kon Senghor bu toogee ci réew mi mën nee na wax Sëñ Fallou. Sëñ Fallou moo ne ko woon da ngay toog ba mu sàppile rek nga jóg, te nam ko waxee woon noonu la amee. Mos sa voté ba wàcc, daa toog ba mu neex ko rek mu jox keneen. Bu bii fii arab bi bu fekkee fii day wax que ni maanaam mbébét yi nga xam ne dafa tàng loolu la. Bu fekkee fii sëñ bi day wax maanaam mbébét yi nga xam ne sëñ bu mag bi bëggoon na ko ci dëkk bi, boobu mën nañ cee wax naan jumaa, ku ne Sëñ Tuubaa ne jumaa. Tamit xam nga ne les université bi ñu doon inauguré barki démb bokk na ci ay mbébétam. Kon loolu yëpp rek ginnaaw bi sëñ bi laaxoo sëñ Modou Moustapha topp ci tamit sëñ Fallou moo ci daal loolu yëpp def ko. Te tamit day wax ci maanaam li nga xam ne maanaam sëñ bi tamit bëggoon na maanaam dëkk bu nekk moo xam muy ville wala di village, sëñ Fallou li mu bëggoon maanaam mu am jumaa wala daara tamit bokk na ci li nga xam ne mooy mbébétu sëñ bi. Ak tamit importance yi nga xam ne jumaa war na koo làqoo ci biir jumaa ji, boo ñëwee daf ko fekk. Ak ordre yi tamit yi nga xam ne tamit lépp mu ngi ci biir jumaa ji, moo xam ba ci napp bi ñu nekk sax lépp dañ koy daal di bind dëxañ ko fi. Ñu defee maanaam bi ñu tabax jumaa ji fii, bi ñu tabax jumaa ji, ndax ku ne xam ne ne booba metti woon na lool, moo tax bi gaa yi booba saxaar moo amoon, te saxaar bi nga xam ne moo daan ko dawal mooy mat boobu amul, amutoon courant, yaakaar naa amutoon courant. Moo tax bi ñu demee ci tubaab bi dina leen foog nga leen di fay, maanaam ñoom li ñu dundee mooy ndawal tamit journée tamit ñu fay leen 30 dërëm. Booba 30 am na lu mu nekkoon ci dëkk bi jamono booba xeer yi ñu ngi leen ko jëlee dëkk bu ñu wax ndokk fa la laan jëlee li nga xam ne mooy xeer yi. Bu fekkee partie bi mooy premier jour bi nga xam ne Serigne Fallou Mbacké la doon inauguré jumaa ji, moo ngi nekkoon ana date bi sax le 7 juin. Waaw, la njëkk a ndeysaan doon julli. Liñ fi julli woon nag bëri na, mais yaakaar naa set àjjuma rek la fi la jiitewu, mooy bi nga xam ne tawat na, diggante bi nga xam ne tawat na, waaw, la xam ne jiitewu ci, mais li ëpp ci lii bi rek àjjuma mu mën a ñëw daal di jiite li nga xam ne mooy mbooloo mi. Bu fekkee tamit partie bi wàllum jukkeel la ak ñi nga xam tamit gaañu leen fi, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ci liggéey bi ci lañ génn àdduna. Fii partie bi yëpp affaire njukkeel la, affaire jaajëfal moom tamit. Bu fekkee jàng ngeen français bi wala arabe bi tamit, bu ngeen liiree di ngeen mën a comprendre. Ñun moom ñoo ngi depuis lundi, ñoo ngi fi depuis lundi ba suba incha allah di cérémonie bi.
Loolu kon ña nga fa ba ca ëllëg ci cérémonie bi, lu jëm sax ci wàllu exposition boobu nga xam ne kon moom la ñu fay def, taarix bi ak itam lan moo tax ñu def ko ca luñ ci jublu, kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo koy taxaw, Sëriñ Moustapha Mbaye, la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ba tey ci exposition boobee, ñu teewluwaat ko.
Exposition bi nag dara waralu ko mooy lu dul wax ci dundu sëriñ bi li nga xamante ne moo waroon màggal muy Sëriñ Fallu, et aussi tamit lenn ci ay jaar-jaaram, donte andiwuñu lépp, waaye tamit ñu am ci loo xamante ne dañ ko ci indi pour mbokk taalibe mën ci jariñu. Ñun aussi tamit ñu mën ci jariñu. Ay sët Sëñ Fallu ñoom ñoo ko taxawal, ñoom ñoo def exposition bi nii, daf ko traduire ko en français, aussi traduire ko en arabe. Ñi nga xamante dañoo dégg arabe, bu ñu ñëwee que ñoom bu fekkee dañuy xoolal seen bopp, mën nañoo xoolal seen bopp. Tamit bu fekkee ne tamit dañoo soxla ku leen expliquer aussi tamit, am na ñoo xamante ne ñu ngi fi Di expliquer en arabe, aussi tamit am na ñoo xam ne ñu ngi tamit di expliquer en français.
Moom organisation bi nan lay demee? Nit ñi dañuy ñëw di liiral seen bopp wala yenn saa da nga leen di gindi bu ñu am laaj yi ñu leen laaj wala?
Waaw, am na ci ñoo xamante ni ñoom ñooy ñëw liiral seen bopp. Ñi nga xamante ni tey jii nii tey dégg nañ kàllaama bi, ñoom bu ñu ñëwee dañuy ñëw rek jubal ci direct fii. Mais am na ci ñoo xamante ni tey jii nii peut-être jànguñu te wala boog seen jàng demeewul noonu, bu ñu ñëwee ñoom dinañ leen guider, teg leen ci yoon, wax leen ne leen lii mooy lii, lii lañ ci jublu, fii lii la ci jublu. Bu ko defee aussi tamit ñi nga xamante ni xam nañ bu fekkee dañoo soxla note, mën nañoo noter. Même bu fekkee aussi tamit da nga cee soxla dara te aussi amoo note, may nañ la tamit nga am photographe pour photo ko.
Jamono ji ñu gis ne yéen a ngi fi, maanaam liggéey bi kañ lay door ak itam kan ngeen di yëkkati jotaay bi?
Waaw, liggéey bi dooroon na bu yàgg, door na ci le 14, le 13 bi passé ci lañ def couverture exposition bi. Te aussi ci biir couverture bi ay sëtu Sëñ Fallu ñoom ñoo ko couverture ak ay doomam, comme ku ci mel Sëñ Abdourahmane ak aussi Sëñ Ahmadou Bari ay Sëñ Sërif, ñoom teewoon nañ ci exposition bi, ci couverture bi nga xamante ni ci ay sëtu sëriñ bi ñoom ñoo toogoon fii. Aussi tamit daal di def li nga xamante ni moom moo nekk exposition bi, wax li nga xamante ni moom moo tax moom moo yëkkati exposition bi. Léegi nag ñu ngi ko bàyyi fii ngir mbokk taalibe yëpp, képp koo xamante ni tey da ngaa bëgg xam ci dundu sëriñ bi dara, boo ñëwee fii nii xëy na boo xamul lépp tamit, waaye di nga xam li nga xamante ni maanaam di nga ci xam dara loo xamante ni ci dundu sëriñ bi la.
Moustapha Mbaye bokk ci ñi taxaw exposition boobu nga xam ne kon ñu ngi koy amal, lépp rek jëm ci gën a xamle yoon wi ak màggal geek Serigne El Hadji Fallilou Mbacké mi ñu fàttaliku. Mbooloo mu takku nag ña ngay ñëw di xool, kenn ku ci ne di rek gëstu, waaye itam wut loo ca xam ci loolee nga xam ne kon moom la nu fay nataal ak gaaral. Ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoo fa wuy si bawoo ci gox yu fasantikoo lañ ca fésal, ñu teewlu leen.
Maa ngi jógee ba Louga, Njàmbur, mais kontaan naa trop vraiment, parce que man moom Sëñ Fallou Yàlla def mu bëgg sama xol, muy sama xaritu maam. Ku ma gis nga ci wax sax damay kontaan ci wax moo tax. Mais rafet na trop li ngeen def bi, man kontaan naa ci trop, ndax Sëñ Fallou rek laa bëgg. Lu bari xaw ma ko woon, parce que am na lu ma sàcc, jot a sàcc déglu ci femme bi, mooy site bi, ndax loolu moo demee dina ma may temps ma dugg ci site bi xool ko. Loolu lépp lu am solo la.
Ñu ngi jigee Dakar, ñëwoon rek ci wuyu ji, ci ñëwoon ci fàttaliku jëmm ji màgg ji ci Cheikh Mouhamadul Fadel, nga xam ne ñu mel noonu di leen fàttaliku saa su nekk dafa baax lool jamono ji ne, waaye rawat na jamono ji nga xam ne jikko yi ak yu mel noonu dafa xaw a manqué lool. Kon fàttali leen ndaw ñi, xam leen, xam seeni critères, xam nañ meloon, loolu li yàlla ndaw ñi dañoo manqué ay royuwaay yu mel noonu, donte ñu ngi fi waaye ñu bëri xamuñ leen. Kon exposé yi ak yu mel noonu day gën a xamale jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadil, waaye gën a xam ne tamit ay référence ak delluwaay yi nga xam ne képp ku jóg bëgg a xam lu leer da nga ciy gën a mën a gindeeku. Te loolu ba si mel ni yu ci am solo la, ndax am na ñu fi ñëw ñoo xam ne yooyu da leen di ñor lool lool lool, mooy wàllum fi ñuy waxtaanee ak dundam ak jaar-jaaram. Te lii mel nii muy ay sëtam taxawee ko da di jéego bu am solo ci liggéey bi, te di leen ci ñaanal suñu borom gën leen koy defal tawfeex bu baax a baax, di ci sant bu baax ci fekkee buñ ko fekkee tamit jaar biñ fi jaar am na yuñ ci du dolleeku rek lay nit di saa su nekk wa qul rabbi zidni ilman.
Maa ngi tudd Serigne Saliou, maa ngi jóge Dakar. Sant Yàlla rek dolli ci li ñu ko santoon, ndax bis boo xam ne dañ ci fàttaliku buur Yàlla bu toll ne Serigne Fallou, mat na boo ñëwee nga gëstuwaat jaar-jaaram, li mu jëf ngir xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir li mu jëf ci yoonu sëriñ bi, mat na ñu gëstuwaat ko, nafaraat ko. Loolu moo taxoon ñu ñëwaat fi ngir ñu ñëw fi ngir gëstuwaat loolu. Xanaa di ci sant Yàlla, ndax maanaam lu ci bëri sax jotoon nañ koo xam, waaye am na ci loo xam ne xamuñu ko woon, te dina gën a tax ñu gën a yokk suñ pas-pas jëm ci liggéeyal sëriñ bi ak gën a xamal kan moo newoon Sëriñ Fallou Mbacké.
Loolu doon kàddu yi doon nañ ko ci yëkkati rek ci loole nga xam ne kon moo di exposition bu doon nañu ko amal ci wàllu màggalu Kazu Rajab. Jamono ji nag dëkk bi fees dellu ko mbooloo fu ne ñu bawoo fu, waaye nag ñenn ñu ci bëri nag dem ak dikk bi lu gàllankoor la ci ñoom, ndax njëg yi nga xam ne kon doon ko yokk ci wàllu ko paas yi. Tax Moustapha Ndiaye ak Modou Kane ku ci ne dugg nga ruq ña nga dajal ci wàllu dem ak dikk bi, lañ ci jàmbat bokk na ca paas yi, moo xam ñu jóge ci biti dugg si wala boog ñi ci biir dëkk bi bëgg a dem ci dëkk ak dëkk ak gox bu ne. Loole nag jafe-jafe ñu ko ci dund. Lu jëm ci wàllu paas yi, ñenn ci askan wi Ñi daje ak Modou Kana Moustapha Ndiaye lañ leen dénk ci ay kàddu, ñu teelu leen.
200 lañu garage bu njëkk
bii de tim de instant bii nii soo jógee tim di ñëw 250 lañ ko doon paas, mais léegi 350 lañ ci yokk, yokk nañ ci 150 maanaam. Mais soo jógee fii nii maanaam garage type gi di demaat ancien garage bi nga xam ne 100 francs lañ doon paas, léegi au lieu que 100 francs 200 ngay paas léegi. Maanaam chaque màggal nii la ñuy def, dañuy yokk chaque màggal moom nii la moom, parce que ñun sax suñuy màggal si fii waaw paas bi day yokk, day yokk moom, loolu lañ ci remarqué quoi.
Instant maa ngi dégg ñu wax ne ancien garage 200 francs wala fu wàcc 200. Waaye instant maa ngi dégg appareil di war loolu moom. Loolu yoon, mais Sénégal moom xam nga réew la moo xam lu neex waay def. Waaw, lu neex waay def, daanaka bu ñu fi waxee li wax ji moom du am suivi. Waaw, dañuy wax rek après phrase daal ko dem quoi, mais comme ñu wax dara pare topp ko mooy jafe. Gisoo njëg yi ñu fi wax ay dañ ko wàññi ak yooyu noonu, gisoo ba léegi fi mu toll nii njëg yi même kii la ñuy jaayee. Waaw, loolu problème bi. Gars yi bu ñu waxee pare au lieu wàcc terrain bi xool, mais dañuy bàyyi noonu, loolu mooy problème bi quoi.
Loolu moom waruñu koo yokk moom, ndaxte liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñoo bokk Sénégal gii nii. Waaw, xaa bi yoon dawul ñu yokk ko quoi. Magal dañ koy yokk, waaw, chaque magal dañ koy yokk. Ndax magal bi passé man fii laa nekkoon, mag fii laa liggéey, mais chaque fois bu may dem Touba 100 francs laa doon fay. Waaye chaque magal bu ñëwee 200 lañ koy def. Ndax magal bi passé bu may dem Touba 200 lañ koy defoon. Dinaa doo fi nga bëgg a jëm quoi. Ngay dem man tali bi fii laa jëm, tali bu bees laa jëm. Ñaa daa dem ba garage ma waaj wala ma jël saret wala ma jël benn oto mu yóbbu ma ba tali bu bees.
Waaw, dañoo ñëwoon pour Kazu Rajab, jógee Dakar. Waaw, instant yi de xaw naa yokk moom, parce que minicar bi 1000 lañ ko fay, mais maa ngi dégg oto yu ndaw di laaj 7000. Waaw, bis yi nag jotuma koo ràññee ba xam ñaata la, waaye sëñ Fallou jaral nañu ko. Xam nga man sama taaw bu góor sëñ Fallou laa ko tuddee, loolu moo tax lu mu laaj rek dinañ ci jaayante. Man minicar laa jël fay ko 1000. Waaw, benn instant nii métti na ci ñun ñi nga xam ne ñooy màggal si, waaye nag ñoom boo waxee dañ la naan yeb rek lañ am pour dem, buñ dëppee duñ am luñ yeb. Mais ñun clients yi moom buñ sañoon ñoom même bu ñuy yokk duñ yokkee, duñ ko triplé quoi. Boo xoolee dañ koy yokk ñaari yoon, te loolu day xaw a diis ci ñenn ñi nga xam dañoo xaw a mel ni man néew doole. Parce que comme diine la ñu woote te ñun ñëpp moom lañ gëm, ñoom luñ mënoon def pour jaayante pour jullit ñi ñëw màggal ci rek da doon gën a baax. Waaw, benn instant war nañuy comprendre nit ñi bu baax a baax. Yal na jàmm am ci réew mi, te kilifa yi itam chaque jour ñun taalibe yi dañuy dagaan ci ñoom rek, ñoom ñi nga xam ne ñoo mun ci waa nguur gi dara, ñi nga xam ne ñoo seq politique, ñu wax ak ñoom comme bu ñu waxee ñu dégg, ay taalibe lañ comme ñun, ñu wax ak ñoom te xam ne ñun jàmm rek lañ soxla. Réew mi tar na instant yi, tal nañ leneen loo xam ne li coow la daal. Waaw, borom di deeg saam dañ koy dagaan rek ca kaw ca kanam, wér-gu-yaram, gudd fan ak xéewal ju saawaan baan ba ñëpp xaj ci.
Loolu doon kàddu yi ñenn si ñi nga xam ne kon dañoo màggal si ak loolee nga xam ne kon moo di jafe-jafe yi ñu ngi ko ci doon dund ci lu jëm ci wàllug taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci ak loolee di jafe-jafe yooyu kon ñuy amal ci wàllug transport beeg paas yu yokku nanu ko ci. Mbokk yi ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. 14 heures di ñaari waxtu 52 simili moo bootu ci kawam, ñu wéende yéen ci xibaar yi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi ñu wax ba tey ci wàllu dem ak dikk beeg ñiy dawal Jakarta ca Mbàkke ña ngay artu, waaye tam di gën a rek bàyyiloo xel ñi màggal si ngir ñu gën a farlu ci loolee nga xam ne kon moom moo di seeni bagage ak ña ñuy jël. Ñu ne nag bu ñu sañoon ñi nga xam ne kon ñooy jël Jakarta yi bëgg a dem koñ ak koñ, ñu bàyyi xel bu baax ci ña nga xam ne ko ñoom la ñuy jël, ndax kat léeg-léegi day seen liggéey dafa amum rax rax moomee nag nee nañu moo tax daanaka lu bari ci ay ñaawteef yoo xam ne kon dañu koy faral di def ñu leen ciy tudd, te nag léeg-léegi ñoom ñooñu nag duñu yëg duñu tin, waaye nag du tee ñu leen cay gàkkal ak tudd. Loolu nag tax ñu cay soññee ngir rek bëgg ñi nga xam ne kon ñoom ñooy jëfandikoo wàllu ko Jakarta yi di bëgg di dem fa nga xam ne kon foofee la ñu jëm. Ñoom borom moto Jakarta yooyu le jot nañ caa yëkkate ay kàddu, waaye tam soññi waale li nga xam ne kon moom moo di askan wi ci wàllu ko taxawaay bu war nañu koo taxaw ci wàllu ko màggal gi. Moto Jakarta yooyu nga xam ne kon ña nga foofe ca Mbàkke, kàddu yi feesal nañu ko ca ñenn ca ñoom ci seen ay njiit, ñu teelu leen.
Radio 103.5.
UCAB FM
Jafe-jafe la nu am ci élément boobule, xam naa bu fekkente ni si jàppande kon jàppandi na moto Jakarta yi ñoo ko yore foofu ca Mbàkke, ñu teelu leen.
Ndiaga Touba, président Arrêt Ramsès, di trésorier général bu association ADECOM. Xam nga màggal moom dafa doon loo xam buñ ñëwee rek ku ne ñëw rek, boo xoolee dëkk bi xam ne ku ne xam ne changé na, bëri na ay gan, xam nga waaw ku ne ñëw daal, maanaam ñi gàmmoo ñi ñuy raas jëm, des fois màggal day jàll, xam nga bëri ñoo xam dañuy déclarer seen ay bagages yu réew wala seen sac wala seen ay portable.
Waaw, des fois nag am na ñoo xam dañuy wax ne borom Jakarta la quoi, mais du ñëpp. Am na ñoo xamante ne xam nga ñu ngi yor Jakarta mais duñ ay taxi Jakarta. Am ñoo xamante ne bii dañ cee rax, ndax boo xoolee fi mu toll arrêt bëri na ay gan, mais mënuñoo seppi ñëpp. Waaw, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ñoo war a xool ñiy jël bu baax a baax, parce que am na yenn comportement yoo xam bu ko nit ki yoree waroo ko jël. Waaw, ñu baal ma, des fois dañ koo xamante ne bi xam nga day yor benn watit boo xamante ne bi wala benn comportement boo xamante ne bi yow psychologiquement boo gisee kooku waroo ko mën a jël quoi. Mais nit ñi tamit dañ def attention quoi. Waaw, du n'importe qui lañ jël, même guddi boo jëlee nga jël koo xam ne leeral la kii xam nga ko wala am na responsabilité. Mais nit ñi tamit des fois dañuy yàkkamtee dem rek xam nga ñëw jël, ndax à chaque fois màggal day jàll, ñu bare bare di wax naan sama portable dañ ko këf ak sama nangam bi dañ ko jël, yooyu noonu, yooyu yëpp dañ koy faral di gis. Waaw, te yu bare bare waa dañuy dut baaram borom Jakarta. Ñun moom fii la ñu nekk suñu arrêt bi, ku ñëw fi la ñuy fekk, ku dem fi la ñuy bàyyi. Waaw, nit ñi daal ñoo war a constat daal, xool bu baax a baax la ñuy def.
Tudd Ahmed Faye, arrêt Ramsès. Xam nga dëkk bi moom am na ñoo xam ne ay mariirandoo lañ, ndax événement bi day jàll, moto sax beneen moto bu dul Jakarta mun na def dégâts sax ñu ne Jakarta. Am na ñoo xam ne xàmmewuñ moto yi, ñoom moto la rek ñu ne Jakarta, ñoom Jakarta rek lañ yaakaar ne mooy moto yëpp Jakarta la, fekk du Jakarta. Ñun arrêt bi yàgg nañ fi, man mii fi laa ñëw fekk fi Njaga mu nekk président ay at ñu nekk fi. Événement bu jot dañ koy bañ ba nit dafiy fàtte dara sax, ñun ñoo koy jël denc ko, bu ñëwee ñu yëkkati ko jox ko. Ñun liggéey moo ñu ñor, moo ñu tax a jóg. Màggal gi nag moom comme ni ko président waxee rek dafa jaxasoo, ku nekkee ñëw. Am na koo xam ne sax day ñëw ci màggal gi indi motoom, liggéey du ko tax a jóg, def na ko sudul noonu moo ko tax a jóg. Ñun duñ ko xàmmee, ndax nit mënoo gis comportement am rek xàmmee ko. Nit ñi bu njëkk ci comportement lañ doon xamee ni, mais léegi nit ñi léegi seen comportement dañ koy changé. Day gis koo xam ne day sol yére wolof yiw ba pare, jikko ji ci biir mënoo koo xam, ndax nit moo luus. Waaye ñun nag liñ bëgg mooy à chaque fois bu événement yi amee nit ñi fi nekk ñuy sóoraale, ndax tey bu fekkee njagam yi fi la dëkk, ñu ñëw ne ko école 3 laa jëm, mu ne 300, nga bëgg lu yomb dem jël gan fay ko 200. Loolu bëgg lu yomb, bu ëllëgee lu la ci dar tamit yow fekk na yaa ko yóbboo sa bopp. Boo ñëwee nit ki ne école 3, mu ne fi école 3 rek, romb ko fa dem jëli koo xam ne moo fa xam. Su fekkee bëgg ngaa dem bëgg a fay lu yenn maanaam, da ngay gis koo xamante ne dans la école 3 laa jëm, nga xam fa ne ko 300, mu ne 300 du ma ko fay, ba pare dem jël keneen fay ko 200 mu yóbbu ko. Boo ëllëgee problème amee mu ñëw ci arrêt bi ne fii laa ko amee woon, boobaa ñun duñ ci jël benn responsabilité, ndax ñun kooku xamuñu ko. Arrêt bi nag dañ ko bañ ba dañ ko wutal ay carte membre. Bu dul événement ku fi dëkkul du fi taxaw, ku amul carte du fi taxaw. Mais bu dee événement la nag, ñun moomuñ dëkk bi, arrêt bi tamit moomuñu ko, ndax dañoo xajal, xëj na am nay kayit, mais événement bi mënuñoo tere kenn ku fi taxaw, ku ñëw dañ lay bàyyi nga taxaw. Ñiy jël na ñoom ñooy jël seen responsabilité bopp, bàyyi seen xel, ndax Sénégal yaakaar naa li ñuy dégg ci rajo yi, kum yeewul dootoo yeewu. Waaw, fii moom xanaa lu ñëwagul nga bàyyi ñàkk koo bàyyi xel, mais lu fi xasa lu xasa ñëw sax jàll na pare, xanaa dafa jaaratoon ci yow rek. Suñ sañoon nag ñëpp bàyyi xel, ñu jàppalante. Ñun kuñ fi gis ñu nar laa lor, dañuy taxaw volontaire def ci li ñu mën. Kon ñun du ñu lor kenn, ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg, lu ñu am yóbbu ko suñu njaboot mu leew moo ñu tax a jóg. Waaw, suñ sañoon nag ñu def ko ci màggalu jàmm ak salaam.
Loolu doon kàddu ko ñi yore Jakarta yi foofee kon ca Mbàkke, doon rek yëkkat seen ay kàddu ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko liggéey bi ak soññe bu ña nga ca soññe ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di jël ay Jakarta bëgg rek di amal seenu ko màggal. Loolee doon kàddu yi ñu ngi ko ca doon fésal. Ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabiir. Ni leen ko waxee woon sànq nag, jamono ji dëkk bi fees del, daanaka ruq boo xool rek mbooloo yi ña nga fa fees, rawatina nag ca jumaa ja. Foofee nag Moustapha Ndiaye moom lañ fay dem jokkoom en direct ci loolee di ziar yi ak itam mbooloo yi nga xam ne kon ñoom ñoo fa teew. Moustapha, ginnaaw nuyoo bi, foofee nga xam ne kon fa nga nekk ci jumaay Touba, rawatina ci barabu Serigne El Hadji Fallilou Mbacké ak la ko wër, lan lañ mën a jàpp fi mu toll ni foofu?
Maa ngi lay fay Pape Saer. Waa noonu yi nga ko waxee, jamono ji Pape Saer ñi ngi file ci jumaa ju mag ji lee di Touba. File nag jamono ji ñi ngi jàkkaarloog barabu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, waaye noonu yi nga ko waxee jamono ji mbooloo mi bari na bari waay goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Mën nañ jàpp ne fu ci ne rek ci biir àdduna wërngal këpp tey ji jóge nañ fa ñëw tey fi nga xam ne mooy Touba, ci noonu ñu ko wax rek pour màggalu ko ak Kazu Rajab bi. Jamono ji la may wax ak yow nag ñi ngi fii, ñu gis leen ci ay rang yu gudd rek fu ne rek ñu fay boo, waaye tamit Pape Saer ñu nemmeeku ci ab organisation bu mucc ayib. Bu dee nag lu jëm ci wàllu taalibe, gis nañu jamono ji naaj wi tàng na, waaye teewul ñi ngi ànd ak seen Pastef ak bëgg gu ñu bëgg barabu Serigne Fallou bi, ku ci ne rek wutali ko ngir amal fa ab ziar. Jamono ji la nag may wax ak yow Pape Saer, maa ngi ak ñenn ci noonu ma la ko waxee di taalibe yi nga xam ne fu ci ne rek jóge nañ fa tey ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba. Jamono ji maa ngi ceek kenn ku sax maa ngi jàkkaarloog moom. Sëñ bi, tur bi naka la?
Mass Faye, ñu koy wax géwal noobul, géwalu Cheikh Massamba Diop Sam.
Ñu gis ne tey yéen a ngi fii ci jumaa ju mag ji de Touba, rawatina fi la ci barabu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bi. Ana tey ban yëg-yëg ngeen am ci màggal gi Kazu Rajab bi ñuy amal tey ji?
Yëg-yëg bi ci am mooy yëg-yëg bi ci àddina bépp am. Tey jii ñu ñëw ci bisu Alaaji Fallu Mbàkke borom Ndindi ak Saam.
Di koo xam si ni jëfal na diina, jëfal lislaam, ndax ni ko suñ mbokki géwél yi di waxee rek, Sëriñ Fallu ku nekk am nga sëriñ, waaye ku jàq moom ngay woo. Fallu oo bu sa jaxre mag càmmiñal soxna mbén ku ndëkki miire jumaa ji, taal lamp bi ba ma godoro bi eggale jumaa ji, dajale mag ñëpp ñu toog, mu ne ko xam ki may tëdd sorol bi, kenn wax ko, mu ni rafatal naa ko saa baay Cheikh Rafal. Kon daal mbokki auditeurs yi rajo UCAB FM, tey jii ñoo ngi ci bërëb bu sell bi di bërëbu Touba, waaye ne ci bis bi di bisub Kazu Rajab, bisub Alaaji Fallu Mbàkke comme ni ñu ko waxee. Sëñ Fallu mi nga xam ne nii bi mu gënee jamono ba léegi ci liggéey liggéey lislaam ci la nekk, ndax ko xam Sëriñ Fallu Mbàkke mooy gën a jamono ci pàkk bu barkeel bu ñuy wax Daaru Salaam, jàng fa mu war a jànge, waaye ñëw liggéey réew mi, liggéey liggéey bu am solo. Tey ku ñëw ci jumaa ji gis taxawaay bi, di nga xam ni kii bu woote màggal gi mooy Alaaji Fallu Mbàkke borom di nekk sa am. Tey daal ni ma ko mën a waxee mooy àddina bépp ànd nan, ñëpp maase ñëw ci bisub Sëriñ Fallu Mbàkke, di bis boo xam te ni bisub barkeel la, di bisub jëf, waaye di bisub jaayante, waaye di bisub xidma. Kon mbokk yi bàyyi xel rajo UCAB FM, yéen a ngi kii doon wax ak yéen mooy Géwal Noobul, ñu gën koo xam ci géwalu Cheikh
Ñu gis ne gis nañ organisation bi, naaju tàng, nit ñi bëri nañ, waaye gis nga taalibe yi yar gi ñu àndal ak organisation bi ñu ko duñ ko toppee. Loolu tamit ban jàngat nga ci mën a def?
Jàngat bi ma ci mën a def rek mooy jëwal mooy murit. Tey wane naa ne wanewaat nañ yëg-yëg bi mu am ci Sëriñ Fallu, ndax xam ngeen ni Sëriñ Fallu fu ko waaye woo mu wuyu sif la, wuyu la. Ñëpp am nañ ab sëriñ, waaye ku jaaxle Sëriñ Fallu moo tax tey nit ñi buñ taxawee ci naaj wi ca karo yi tàng na lool, waaye du yëg dara lu dul Sëriñ Fallu. Foofu laa gis xam ne man sama yëg-yëg foofu laa xam ne fi la murit yi yëg seen yëg-yëg toll, ndax boo gisee tey jumaa ji ñëpp a ngi toog ca karo yi, tàng na lool, waaye yëguñu tàngoor yi ngir Alaaji Fallu Mbàkke borom Ndindi ak Saam.
Ah, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, waa koy jërëjëf, waa koy jërëjëf, waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon muy kenn rek kon ci ñenn ci taalib yi nga xam ne Pape Saer, kon tey ñu ngi file ci jumaa ju mag ji di Touba, rawatina file ci barabu Serigne Fallou Mbacké bi, noonu ma la ko waxee, muy mbooloo mu bëree bëri mu fu ne rek ñi nga fay jógee am yéene wu àgg ci barabu Serigne Fallou bi amal fa ziar. Kon xam naa ko incha allahu rabbi Pape Saer dinañu leen ko toppal ne file ci jumaa ji, moo xam li ko wër, moo xam kër Serigne Fallou la, moo xam fu ci rek mbooloo ñu nga fay jógee rek ngir amal seen ziar ngir ñëw tey fii ci dëkk bu sell bi la di Touba. Incha allahu rabbi dinañu leen ko toppal. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci barabu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ngir rajo UCAB FM.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mouhamadou Moustapha Ndiaye foofee ca jumaa ja ca barab Serigne El Hadji Falilou Mbacké ak mbooloo yi nga xam ne ko ñoo fa ñëw di amal seenu ko ziar. Njabootu Serigne Fallou nag fu ñu nekk ña ngi ko fay amal. Loole tax ci njaareem itam kër Soxna Daba Mbacké moom Serigne Fallou itam ña ngi ko fay màggal. Lu jëm ci wàllu ko màggal ga nga xam ne kon ñoo ngi ko fay amal itam, loolee nga taxawaay bi amal nañu ko ci jamonoy wàccaay ga ba fi mu toll nii jot nañ caa indi ay kàddu. Serigne Fallou Ñing ma nga woon foofee itam bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy taxaw lu jëm ci wàllu ko bés bi, anam bi nga xam ne kon noonu la ñu ko fay dundale. Kàddu yëkkati na ko foofee ca njaareem. Serigne Fallou Ñing ñu teewlu ko.
Ñu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, waaye nag di wàcce sunu kaddu fi nga xam ne mooy Serigne Abo Mbacke Baraka mi fi toog toogaay Cheikh Mamadou Fadal. Ah, di ziar bu baax ki nga xam ni mooy Serigne Fallou Mbacke borom Tawféex moom Cheikh Mamadou Basir. Yéen a ngi fii si ëttu kër Soxna Daba Mbacke bintu Cheikh Mamadou Fadal, jàmbaari Poroxaan ji nekk nag si waajtaay yi nga xam ni moo jëm si màggalu Kazu Rajab ci ndigalu Serigne Abo Mbacke Baraka. Ñu ngi fii si kër gu mag waajal màggalu Kazu Rajab 2023, incha allahu rabbi. Ñu ànd ko nag ak Baol Time. Ñu xamal nag ni fii rek la ndigal li wàcc si njaareem. Waaye daal man na maa wax ni képp ku fi ñëw da nga xam ni kii mi ngi màggal Seydina Muhammad, kii mi ngi màggal sunna, kii mi ngi màggal farata, waaye kii ngi màggal li nga xam ni mooy ndigalu Cheikh Mamadou Fadal li jëm ci Serigne Touba. Guddi gi nag la Serigne bi waxoon rek, Serigne Fallou dañu yont bi dañu lay mëni cëpp rek. Waaw, muy nag guddi gi nga xame ni moom la sunu Seydina Muhammad riñaanoon dem si sunu borom tabaaraka wa taala, mu jox li nga xam ne mooy julli yu juróom, moom la ni màggal, muy guddi Kazu Rajab.
Sëriñ Fallou Ñing ci sunu naataangooy Baol Times yooyu nga xam ne ko ñoo taataan kàddu yi foofee ca kër Soxna Daba Mbàkke ca Njaareem. Keneen ku am itam jotaay bu doon ko mu doon journée sociale boo xam ne kon ci Ndindi lañu ko doon amal, lépp jëm ci wàllu màggalu Kazu Rajab gi ci turu loole di Soxna Nday mi nga xam ne kon moo ko doon taxawee. Loole nag doon jëf ju Sëriñ Abdul Fattah Mbàkkeem Sëriñ Fallou rafetlu na ko lool. Loole nag itam tax ci turam loole di kàddu yi yëkkati nañu ko ci journée sociale boobee nga xam ne kon doon ci amal. Kàddu yi fesal nañu ko ci lañ ci jukki, ñu teewlu ko.
Da nga xam ne daal sa maam moom mooy liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, ndax taalibe ba leen Sëñ Tuubaa wooye ci njaareem, moo ko Cheikh Maodo Moustapha ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roxi Bousso, daf leen ni dama leen bëgg a laayee biir, doo ma bàyyi kenn. Cheikh Modou Fadal nee na mag sëñ Moussa noo ko moom.
Du ma mag kenn, sëñ Masamba ko moom. Du ma nijaay kenn, sëñ Mor Rokhaya Bousso ko moom. Li fi nekk moo di taalibe. Ku ko doon mooy sa lépp, ku doon gisuma yow dara. Daa dugg ci biir moom, góor gi daa naqari daal, daa dugg ci biir ba ci leen fa. Kon nag nan saxal ci taalibe rek.
Alhamdulilah.
Daana wax ne lu taalibe maa leen ko, sëñ Tuubaa daana wax ne lu taalibe maa leen ko mel. Maa ngi fàttaliku itam soxna Sooda Mbakke, yàlla na Yàlla dool leeram. Keroog moom am gane àdduna, sëñ bi yónni ku ñuy wax Albaaba Juuf, ne ko boo demee soxna Asuloo dafa am gan. Xadim Musaa ne ko góor la wala jigéen la? Mu ne ko jigéen la. Mu ne ko nañ ko tudd soxna Sayyidatuna Mariama. Waaye ne Asuloo nag màggoon na ko, waaye ne ko sama tànk nga fa.
Est-ce que
Soxna soo daa mel ni malaayika rek moom. Sama tànk nga fa boobee rek, ba mu koy maamee rek daa mel ni kii na.
Macha Allah.
Ñaareel mos naa génn fi ci njaareem, jaar ci barrière bi, di wër barrière bi, soxna Mariam Bousso moom sëriñ moo roxi ba sa taxaw di ko xool, ne mu daal di génn ne dikk daal ne am na ko ne ko ma gis bii de, ñu ne ko Mbàkke sëb sët la, mu ne nu tudd sëñ astaxfirullah, sëñ bi ne ko noo tudd, foo dëkk, mu ne ko Tuubaa, mu ne ko nu maa yow noo bokk dëkk.
Est-ce que
Daa di wax ne gone googu, mu ne ko, ñu ne ko sëb sët la de, soxna kër soxna këram googu moo jàkkaarloo man, moo fi étage boobu nekk. Lam ko noonu noo bokk fu dëkk moo war a këram gi jàkkaarloo jumaa ji.
Est-ce que
Nga xam ne Yàlla sunu borom dogal na amul doom, waaye lam ko noonu maa yoon bokk fu dëkk rek moo war a kër googu.
Est-ce que
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Est-ce que Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla nu sax ci taalibe rek. Tuubaa li abdi muridin la wax taa daxil lahu moo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon mu ngi ko doon yëkkati moom Serigne Abdoul Fatah Mbacke ci bés boobu nga xam ne kon ñenn ci ay taalibe ñu ngi ko doon amal ca Ndindi. Ngeen wéy di ñu topp ba tey ci 103.5. Jamono ji nag, ni ñu leen ko waxee, mbooleem njabootu Serigne El Hadji Fallilou Mbacke ñu ngi dundal lu jëm ci wàllu ko bés bi doon Kazu Rajab, doon bés bi nga xam ne kon ci la ñuy fàttali ko feeñu jamono Serigne El Hadji Fallilou Mbacke, nekkoon ñaareelu xalif général des Mourides. Di fàttali rek ne cérémonie officielle bi nag ëllëg ak jàmm incha Allah la nu ko fas yéene amal ci yor-yor gi. Loolee da ngeen ci mën a ànd ak rajo UCAB 103.5, lépp lu jëm ci wàllu kàddu yi danañ ko fa yëkkati. Mbokk yi, xibaaru digg bëccëg gi 15 heures di 3 waxtu teg na 6 simili ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Ñuy fàttaliku tey Serigne El Hadji Fallilou Mbacke, démb doomam ji nga xam ne moo njëkk a nekk sët bi doon maamam ci xilaaf ak Serigne Touba Cheikhoul Khadim, doon Serigne El Hadji Bara Mbacke Fallilou lañ doon fàttaliku ca Aliya. Bëri na nag ay mbooloo yu fa teewoon, ay délégation njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall teewoon nañu fa. Délégation ba nag ko jiitu woon doon Serigne Saliou Fall moom Serigne Moustapha Fall. Ca jotaay ba ca kanam Serigne Moustapha El Hadji Bara Mbacke, kàddu yëkkati na ko fa, ñu teewlu ko.
Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamualeykum. Nee mi ngi nuyu ku baax kii toog, Cheikh Moustapha moom Serigne Baara. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la sant, di la ñaanalit ci barkeb sa maam ja ak xaritam ba Cheikh Ibra Fall. Sa toogaay bi nga toog, toogal fi Serigne Baara, toogal fi sëñ Fallou, yal na yàgg tam ànd ak wér. Nun nag sañu ñoo wax dara fi sa kanam de, waaye ñun day Mbàkke xam nan la bu baax, ndax xam nan ni dara nekkul ci yow lu dul ak taalibe, te ak taalibe nag fu mu nekkul dara nekku fa. Kon nun Baay Faal yi suñuy wax duñ ko guddal. Diggante sëriñ bi nag di Cheikh Ibra ak sëriñ Fallou fekkunu fi de, waaye am na luñ ciy dégg. La ko seere mooy soro bii tey, la ca des mooy sunu waajur sëriñ Modou Moustapha Fall, sëriñ Fallilou. Seen diggante am na ci lool. Njaalbeen ga xamuñu ci woon dara, waaye ci mujj gi am na luñ ci for. Kon diggante yooyu xam nañ ko mu doonoon lu rafet, muy ak bëggante gu nekkoon ci seen diggante. Kon Mbàkke, lee la nekkoon foofa, jàppal ñu ko rek mu gën a dëgër, ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi. Nee ñun ko am dara yaa ko am, waaye ñun de leen am mooy sëñ bi rek, ñun Baay Faal yi. Kon nañ ñu jàppal loolu ba mu gën a dëgër.
Ñoo ngi lay sant bu baax Mbàkke. Jërëjëfati Mbàkke. Nee bis bi dafa xat nag. Kàddu yi du mën a sori. Ndax mbooloo mi lay soxla woo danoo bari te ñëpp mel ni moom. Te ak bëgg rek indi leen fii. Kon ñu ngi lay sant. Kon bu ñu fi fekkee ñun ñii di njabootu Cheikh Ibra Fall gi te Cheikh Ibra wootu woon ñëw ni njëriñ a ngi, ñu ñëw mu ni nii lañ ci jëriñoo. Kon bu ñëwee neen ñoo war a xajle. Kon jërëjëf Mbàkke. Kàddu yooyu mooy kàddu Serigne Saliou.
Loolu doon kàddu Serigne Saliou Fall ci turu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Foofee ca kanam Serigne Moustapha mu Serigne El Hadji Bara, Serigne Moustapha mu Serigne El Hadji Bara mi xalifaam nag ma nga joxoon kàddum rakkam doon Serigne Saliou Mbacke mu Serigne El Hadji Bara, mu tontu ñooñu nga xam ne ñoo di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay kàddoom ñu teewlu ko.
Cheikh Saliou nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Nee mi ngi ñu ci Cheikh Modou Moustapha di jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Saliou mii nga xam ni moo jiite njaboot gii fi toog tey. Serigne baa ngi lay nuyu bu baax, nga jàllale ko ci mboolem ñi fi nekk ñëpp. Nee ci ki nga xam ni, rawatina ki nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Serigne baa ngi koy nuyu bu baax. Nee li Serigne Saliou wax rek, kàddu yi du gudde ndax daa jot ndigal. Sëriñ bi jox ko ndigal mu jox ko leen teg Baay Faal yi ay kàddu, waaye li mu bëgg kàddu yi jëm fa yëpp nee du weesu pas-pas. Nee na pas-pas nag mooy lépp. Diine islaam ak yoonu murit lépp pas-pas la. Nee kon li arab di wax alxaqiqa, alxaqida mooy yoon wi. Te sëriñ bi dafa ni képp ku bëgg a jariñu ci Sëriñ Touba da nga roy ci Cheikh Ibra Fall. Nee loolu moom yaakaar na ni sëriñ bi da koo yeesal, waaye ñëpp xam nañ ko. Nee moom mii nag toog, dégg nga li mu wax léegi. Nee na moom Cheikh Moustapha mii ak Baye Fallam kenn wérantiwu ko. Baye Fall nag day tur woo xam ni kenn du ko tuddee ko yaa fuus. Nee na ku am loo fonk, moo xam soxna la wala lu mën a doon, danga naan mooy sama Baye Fall. Kër goo fi dem ñu fay wooye kenn ak Baye Fall, du doon mukk ka fa gën a yaafuus. Nee loolu nag dafa tekki lépp nag murit yi. Dégg nañ fi Baye Fall ku nekk, ba ci Baye Fall Abdou Diouf daanañ ko dégg. Yaakaaroon ne moo gënoon a jàmbaare ci wetu Abdou Diouf. Nee Cheikh Chérif Assane Fall mi lim koy dey mooy da ko ne Macky sax am na benn. Loolu kon day dëggal li Cheikh Moustapha mi doon wax. Nee na Cheikh Moustapha nag mi ngi nii, mi ngi roy fas yéene roy ci maamam ju baax ja Cheikh Mamadou Fadal. Nee loolu la ñuy jëriñoo ci Sëñ Touba, nan la ñuy jëriñoo ci Sëriñ Touba. Te noonu la nekk woon ak waajuram wa ba Yàlla dogal tey ñun ñii di ay rakkam di ay taalibeem ñu fas yéene roy ci moom. Mu bëgg nag képp ku fi nekk, rawatina njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ngeen ñaanalal ñu ko suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér, ndax bu ngeen ko ñaanee suñu borom dina ko nangu. Tey moom mii moo fi teewal Cheikh Mamadou Fadal ci jotaay bii, ngeen toogal fi Cheikh Ibra Fall. Ñaar ñooñu nag li ko Cheikh Saliou Fall waxe ñu doon benn. Kon ñëpp dañoo bëgg ñu ànd sotal ko ko, ñaanal ko Yàlla mu musal ko, Yàlla yàggal ko fi ci daraje sëriñ bi. Nee moom mii nag mooy kilifa sëriñ Abdou Fatah mii toog ci jotaay bi, waaye nee na sëñ Abdou Fatah mooy kilifaam moom sëñ Saliou Mbacke. Nee kon li muy wax lépp ci turu sëñ Abdou Fatah mii la koy wax, ndax mooy kilifaam, ndax yoon yi noonu rek lay doxee. Nee oto yi sax bu ñu ñëw fii dañuy toppante baale leen am, waxuma la ak doomu aadama. Jërëjëf Mbacke. Waaye am na lu wax ci koor gi de. Nee Baye Fall gi, waaw, nee na Baye Fall gi da ci roy Cheikh ba am na ci fan yoo xam ni da ko def addi Cheikh Fall, bëgg sëñ Saliou mi di ko ci toggal am mbaxal mu ci barkeeloo.
Loolu doon kàddu yi Serigne Saliou moom Serigne El Hadji Bara ci loole kon di ziar bu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall demoon ziar ju ko foofu ci Aliya ci kër Serigne Moustapha moom Serigne El Hadji Bara. Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou moomee ñu doon màggal ni ki démb itam di fàttali rek ne 36 weer la def ci xilaafa gi, waaye nag lu bëri jot na ko fee taxawu ci ay liggéey, bokk na ci jumaa jeegi, ay taleeki làmp ak ñoom seen jaar-jaaram dellusiwaat nañu ca. Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou moo nekkoon juróom-benneelu xalif général des Mourides. Moom mi mooy sët bi njëkk nekk ci yoonu Mouride xalif général ginnaaw wàccu liggéeyu ki fi nekkoon juróomeelu xalif général, waaye itam doon ki ñu mujj gis ci jamono ci waa kër Serigne Touba di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi woon ci 28 fan ci weeru décembre 2007, ci 2 at ak 10 weer bu ñu koy xool lépp di 36 weer dong la def ci xilaafa gi. Moom borom Aliya ni ñu ko doon wooye Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou yanu yan bi ci anam bu mucc ayib. Xilaaf ak maamam gi mu amal ci ay liggéey yu am solo ci dëkk bu sell bi. Ci ak ayam la fexe ba kenn ku ci nekk di dugal sa loxo ci liggéey bi.
Mboolem jikko ju baax joo xam ne ñu ngi ci melal nit ku baax rek saalihiina yi, boo ko làmbee danga ko fekk ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ba ci jiitu mooy woyof, ndax jëm doon joo xam ne ak woyofam amut àpp, te suñ borom dafa wax ne man tawaada'a rafa'ahu Allah, ku woyofal soob suñ borom dana la yëkkati, yëkkati ki ko yàlla yëkkati itam woyof ga ca la. Doonoon itam ku tabe ca dara jàmm, ndax loolu ci biir woyof ki lay duggaat ba tey, muy loo xam daanaka jëru firnde, àdduna sépp xam nañ ko. Doonoon koo xam ne itam yitte nit ñi moo ko gënaloo yitte boppam, ndax bi mu fiy nekk man nga ne foo dem rek danga fa fekk ndawul Sëriñ Bara wala ab leetaram, waaye kenn mës sa jot leetar bu jóge ci moom moo ci sàkku yitte boppam wala lu jëm ci ak njabootam. Lu mu mas a wax rek ci yitte nit ñi la. Kon moom dafa jëloon léppam jébbal ko Serigne Touba.
Ci xilaaf ak Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou, lu ci bëri ci ay liggéey mu naal ko fi, bokkoon na ci yokkub jumaa ji, ay tali yu bëri yu def na ko fi, lampi mbedd yi ak yeneen liggéey. Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou ci jamono jooju moo nekkoon itam xalifab Serigne Fallou, ginnaaw bu mu wootoo Serigne Modou Moustapha Mbacke, ñu gënoon koo xam ci Serigne Modou Bousso Dieng, bi mu wàccee liggéey ci atum 2000. Ginnaaw wàccu liggéeyam ci atum 2010, Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou, ki ko wuutu ci xilaaf ak yoonu murit di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke. Bu dee ci xilaaf ak Serigne Fallou, Serigne Abo Mbacke Falilou moo ko fa wuutu. Ab xalifaam moom Serigne El Hadji Bara Mbacke Falilou jamono ji di Serigne Moustapha Mbacke El Hadji Bara. At mu jot bu ñu ne ëllëg la Kazu Rajab, mbooloo mu takku di teew ci Touba Aliya ngir delloo ko njukkal, waaye itam fàttaliku ko ci njàngum alxuraan ak ay xasaayit.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen loolee furu sant ay xibaar. Ñu ngi jégu rek ci li gën a fës ci yéenekaay yi waroon a këmmal jotaay bi, waxtu yu moo ñu ko mayul. Ñu sant leen gërëm leen, laata ñuy tàggu ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi, mbokk yi, bokk na ca rek daanaka benn ponk sax mu doon màggalu Kazu Rajab gu jamono ji nag dëkk bi fees dell, ñuy fàttaliku Sëriñ El Hadji Falilou Mbacke. Lu jëm ci wàllu màggal googe jot ngeen teewlu nataal bu defal nañu ko ca maam Cheikh Mbaye, doon ñu gën a xamle ak kii ñu fàttaliku doon nekkoon fi ñaareelu xalifa général des mourides, Sëriñ El Hadji Falilou Mbacke. Turandooy Sëriñ Fallou yi nag ña nga ca buntu kër Sëriñ Fallou googe ca jumaa ja ngir rek bind seen ay ñooñ, mu doon daggum reçu yeeg ñoom seen. Moustapha Ndiaye def na fa doxantu ngir rek xool lu jëm ci wàllu ko liggéey ba naka la nu ko tëralee. Ba tey jàll na sax dem itam ci exposition bu amal nañu ko, mu doon ay nataal ak mbind yoo xam ne def nañu ko ci ngir gën a xam ne yoon, waaye itam kan moo doon Sëriñ El Hadji Falilou Mbacke. Ñi kilifa yore wàllu woowule lañ ci jot a fësal ci ay kàddu jot ngeen koo teewlu, waaye itam ñenn ñi bawoo ci gox yu fasanti ko ñëw ngir xool si lu jëm ci wàllu ko liggéey ba lañ ca jot a jàng ko gis jot nañ ko gaaral. Dem ak dikk bi gàllankoor am ci lool, yokkute goo xam ne ko nemmee ko noonu ko ci paas yi, moo xam diggante Mbàkke Tuuba ba ci sax ñi jóge ci biti dugg si biir dëkk bi. Loole nag lañ ci jot a fësal ci ay kàddu jot ngeen koo teewlu. Àdduna itam jëme ci wàllu ko lenn ci yëngu yoo xam ne amal nañu ko ca, moo xam ca Ndindi ba ca Njaareem, fu ci ne jëm ci wàllu màggalu Kazu Rajab gi. Loolu itam jot nañ ca àddu, waaye itam àdduna itam jëm ci ziar bu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall doon nañu ko ziar ci Sëriñ El Hadji, njabootu Sëriñ El Hadji Bara Mbàkke Fallu mi ñu doon fàttali ko nekki dem.
Mbokk yi, loolee di yéenikaay moo waroon a këmmal jotaay bi, waxtu wee ñu ko mayul ngir ñu mën leen ko jottali. Ñu sant di gërëm ñëpp. Pape Sayer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Yeneen xibaar incha Allah rabi 20 heures lay doon. Rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na nu defal kendalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.